حسني على من بفاتح الخيب يفتني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Ausbillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan As-Samadiyya TV, mbokk yi seetaan As-Samadiyya Sénégal ak bitim réew, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di jiital ci néew siyaar bi sahibul fadila Cheikh Amadou Muntaxa hafisahullah wa raa wa ayadahu wa nasara, di ko ñaanam yàgg fi loolu ànd wér, liggéey Sëriñ Tuubaa, yàlla na yàgg defal ko mu yeggali ko ni mu kawee njortam. Di ñaanal Cheikh Abdou Samad Mbacké xam ne moo jiite As-Samadiyya TV, As-Samadiyya Média, As-Samadiyya Facebook, YouTube. Di leen nuyu, di leen siyaar, di ñëw ak yéen seen jotaayu daara bi ñu tuddee Fekk Daara. Tey nañ ñëw fii Daaru Xudoos, daara Sëriñ Habibullahi Mbàkke, fii ci Touba Daaru Xudoos, ànd ak waa daara ji seet si ko ci jotaay bi ci Fekk Daara. Tey mu nekk seen ñetteelu jotaay fii ci Touba Daaru Xudoos, ci daara Sëriñ Habibu Mbàkke. Xam nga jotaay ba Fekk Daara moom jotaay la boo xam ne day émission boo xam ne dugg ci biir daara yi, di fekk seen daara yi, di nemmeeku donga daara yeeg doomi daara yi, di leen xool, di fekk li nekk ci biir daara, di ko waxtaanee, di ko feeñal, di ko nettali jullit ñi, jullit ñi di ko gis. Kon nag ñu leen a bàyyiloo xel seen jotaay bii ñuy wax Fekk Daara. Tey moo doon am fii ci Touba Darou Khoudoss, ci daara Sëriñ Habibullahi Mbàkke. Ñoo war a ànd ak suñ mbokk caméraman bi, Sëriñ Mourtada Gaye, dugg ak yéen ci biir daara ji, ci daara Sëriñ Habibullahi Mbàkke, ànd yéen déglu seen daara yi nga xam ne ñoo fi nekk, yor wàllu njàng ak njàngale mi ak borom daara ji, andi histoire daara ji, histoire Sëriñ Habibu Mbàkke ak programme njàngale mi ak njàngin mi, ngir mën a feeñal li nga xam ne moo nekk ci biir daara Sëriñ Habibullahi Mbàkke. Seen jotaay bii di Fekk Daara, ñu ànd ko suñu caméraman. Kon bismillah. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli mawala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon mbokk yi, ni leen ko waxe woon rek, ñu ngi nuyu mbokk jullit yi, di nuyu waa Sénégal, waa bitim réew yëpp ñi seetaan télévision As-Samadiyya TV. Di jiital ci nuyu beeg siyaar bi as-saahibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaqa hafisahullah wa raa wa ayadahu wa nasara, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ànd ak wér, mboolem murid yi ak taalib yëpp ak njaboot sëriñ bi. Di ci teg mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir Sénégal ak bitim réew yëpp, kilifay diine yi, kilifay aada yi. Di nuyu ak Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïb mi nga xam ne mooy kilifa ak As-Samadiyya TV, As-Samadiyya Média, As-Samadiyya Group, Mawridu Samaan, As-Samadiyya, mboolem atu As-Samadiyya yëpp, YouTube, Facebook, TikTok, fépp rek xam ne As-Samadiyya mi ngi fiy jolle ak leeram, di xeeñtu bëgg-bëggu Cheikhul Khadim, bëgg-bëggu Serigne Touba ci liggéey lislaam, ci tasaare lislaam, ci feeñal lislaam, ngir nit ñi mën a xamam lislaam, da wut ci lislaam. Ci biir loolu nag am jotaay boo xam ne dañ koy def ci biir jotaay As-Samadiyya, ñu tuddee ko jotaayu Fekki Daara, émission boo xam ne ñu dem ci biir daara yi alxuraan yi, di fa fekki doomi daara yi ak sëriñ daara yi, di waxtaan ñoom ci wàllu daara ak dongo daara yi. Tey nag ñu ñëw fii suñu émission tey ci daara joo xam ne nii daara ju mat a xam la, daara sunu maam Serigne Habibullahi Mbacke ibnu Serigne Mbacke Kajoor ibnu sa maam Balla Mbacke ba maam Maharam, muy daara joo xam ne daara ju yàgg-yàgg la, daara joo xam ne cosaan la ci daara yi. Ndax li koy firndeel rek mooy alxuraan ji ñu fi dégg Serigne Baye Cheikh Lo mi dañ ko jàng, alxuraan la joo xam ne tey nag daara ji daara cosaan la, daara la joo xam ne fa ko Seexul Xadim tegoon fa léegi soppiwu ko, jamono soppiwu ko, dara yàqu ko, dara gàllankooriwu ko. Ci biir loolu ñu ngi siyaare mboolem njaboot Cheikh Habibullahi Mbacke gi ci njiital Cheikh Amadou Bachir Mbacke moom Serigne Habibullahi Mbacke, ak mboolem njaboot Serigne Mbacke Kajoor gi yëpp, ci mboolem ñi fi nekk ci du tànk yeeg ñëpp rek, ak mag ñeeg góor ak jigéen ñëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax baax, di leen ñaan yàgg fi loolu te ànd wér. Ñaan sunu maam ji baax jooju ak ay waajuram ak ay rakkam ñi nga xam jiitu na, Yàlla yokk leen yërmande, tasaanu seen barke. Tey nag bi ñu ñëwee fii daar, ñu ngi fekk Cheikh Mamadou Muntaxa Mbacke, nekk doom Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Habibullahi Mbacke, ñi nga xam ne ñoo li jiital daara ji. Daara jaa ngi fii ci Daaru Xuddoos, fii ci Touba, di pàkk bu laab bi nga xam ne daara ji nga xam ne moom la Serigne Habibullahi Mbacke daan liggéey la Yàlla. Am na yeneen daara, waaye daara ji Daaru Xuddoos fi leen defee tey ci jotaay tey bii. Kon nag ni ma ko waxee woon léegi, balaa ñu dugg ci sori ci waxtaan, dañuy jox Cheikh Mamadou Muntaxa mu xamal ñu histoire ci Serigne Habibullahi Mbacke mi nga xam ne mooy borom xam-xam bu mag ba, mooy imam ba, mooy borom xam-xam bu maandu ba nga xam ne lenn ci njaboot Serigne Touba jàngal na alxuraan, jàngal leen xam-xam. Serigne Muntaxa mi di ab sëtam moo yor wàllu njàng mi, moo yor wàllu daara ji, dugg ak moom ci taarixu Serigne Habibullahi Mbacke ak ci taarixu daara ji. Defee bu ñu noppee nag jàll ci jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi toog ak ñoom. Kenn ku ne xam nga ni nga gisee ci daara ci émence yi noonu, donga daara yi, dong yu góor yi, dong yu jigéen yi. Daara ji am nay dong yu góor, am na dong yu jigéen.
Am na jàngalekat yu góor, am na jàngalekat yu jigéen, ñu boole jàngale ak yare da ko Sëriñ Tuubaa daa doxee. Kon nag moo tey ñu seet ko fii ndigal Sëriñ Abdou Samad Mbacké. Kon Sëriñ Amadou Mountakha di la jox nga daal di nuyu mbokk yi, ñëw ñu ci laaj bi ñu doon laaj rek mooy lenn ci taarixu Sëriñ Habibullahi Mbacké, ci ay jaar-jaaram, ci ay taxawaayam ci diine ji ak sëriñ bi. Waaye bu noppee bu ko defee nga wax ñu lenn ci taxawaayu daara ji, histoire daara ji, bu ko defee ñu soog ñu jàngalekat yi. Kon bismillah, Cheikh Amadou Mountakha.
Bismillah, barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem ñi seetaan ñëpp ak fañ mën di nekk, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Di tàmbalee nag di ñaanal Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moo taxawee jot liggéey bi, taxawal ko, di ko ñaanal it suñ borom defal ko ci tawfeex bam lépp lu mu ci yéenee si liggéey sëriñ bi mu amee ci nu kawe njortam, tam yàgg lool te ànd ak mucc ak wér, barke Cheikhul Khadim. Di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw it teew jotaay, muy sëñ Fallou Si ak sëñ Mourtala Gaye nga xam ne ñoo ñëw ci daara ji jël si jotaay bi it. Ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal suñu borom dafa leen ndam ci liggéey bi ak mboolem seen yëngu yëpp te barkeel ko, barke Cheikhul Khadim. Xam naa kon sëriñ Abibu mi nga xam ne mooy borom daara ji ñu nekk, moom kenn la ci njabootu Maam Balla Aïssa, ndax sëñ Mbàkke Ibrahima mooy waajuram wu góor. Sëñ Mbàkke Ibrahima, Maam Balla Aïssa mooy waajuram. Boo ko defee kon sëñ Abibu ni mu demee sëriñ bi, ay doom li ñuy wax ay doomi baay, ndax maam sëñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne mooy waajuram ak sëñ Maam Mor Anta Sali mi waajuru sëriñ bi ñoo bokk Maam Balla Aïssa. Kon day mel ni kon ay doomi baay la, sëriñ bi féete ko nekk mag ci moom. Teewul nag loolu lépp moom da koo def, jaay ko, jënd ko taalibe, nekk taalibe sëriñ bi. Su ko defee it wala ci wàllu askanu waajuram it wu jigéen, moom ci waa Ndoj Sey la bokk. Ndax maam Soxna Fall Sey mi nga xam ne mooy waajuram wu jigéen, Maxtaar Kumba Njaay moo ko jur. Maxtaar Kumba Njaay Sey, maam Alsaan Sey moo ko jur. Kon mooy dañu wàllu Ndoj la bokk, bokk ci askanu maam Gédé Mané. Kon ba dee foofu it ay borom xam-xam lañ yoo xam ne ñu xam lañ ci réew mi. Bu ko defee it njàngale mi it ci ndigal la ko sampe, mu ndigalul sëriñ bi. Ndax bi mu tollee ci jàng xam-xam ba Yàlla dogal, ndax moom am njàngam it daanaka mën nañ sëñ bee ko dalal jàng, dalal ko jàng, jox ko maam Thierno, mu nekk ci diggante loxo sëriñ bi ak maam Thierno ak mu ñim jaar ba am njàngam àgg, mu jàng njàngum xam-xam ba njàngum xam-xam toll ci àgg nag. Waaye booba sax moom yëg na ni njàngum xam-xam àgg ko, ndax mar na maru xam-xam moo xam ne jàpp na ni mënta mandee ci réew mi. Mu am yéene dem Mauritanie àggale fa am njàngam. Nawet ba mu doon nawet da amoon yéene nawet ba lam ci jëlee ci tool ba da koy waaje def ko ab yóbbal dem gànnaar. Yàlla dogal na jamono yooyu sëriñ Modou Moustapha fekk sëriñ bi jóge na fi ci 1927 ja, bàyyi fi ñoo xam ne ñu ngi toll ci jàng. Sëriñ Modou Moustapha nekk, ñu nekk ci loxoom, mu war leen taxaw, war leen jàng, war leen yar. Te bëgg na ko xam ay melokaanam day doon melokaan yoo xam ne dana mën a jaxasoo melokaan yi doomi sëriñ bi. Ba mu gëstoo nag bañ tegtal ko sëriñ Abibu, xam nga ni ko am na ko ñoo Abibu Mbàkke daal, ko am ne jàpp na ni boo ko amee lii nga bëgg mën na ko. Ca la joxe ndigal Sëñ Abdou Lahad mu dem Njaaréem jëli ko. Bi mu ñëwee mu daal di koy dalal foofu ci këram ci bayti, defal ko fa am néeg, defal ko sëñ Modou Moussa, sëñ Cheikh defal am néeg. Mu toll 1931. Foofu la tàmbalee njàngale ma, tàmbalee ci njabootu sëñ bi, toll nañu jàng jamono yooyu, sëñ Abdou Lahad, sëñ Souhaïbou, jamono yooyu ña nga foofu booba. Ba mu fa nekkee dafa jàngale ba 1938 lañ ko toxale foofa, sëñ Modou Moussa, ci ndigal sëñ Modou Moussa ba tey, dem Mesere ak Mame Balla. Waaw, booba fekk nañ ñoo xam ne jamono ji fi ñu toll, jàngale kese kese fi mu dootu yomb. Waaw, ñu ci boole ab liggéey. Wax nañ ni sax am na jamono sëñ Modou Moussa ñëw na ci daara ji, wax waa daara ji leen sëñ Abibu mi képp ku ci ku ko ndee leen ko jox àllarba, ku ko ci mën a jox àllarba dee ko demal tool. Di ko mën a demal tool dee ko demal tool, ku ko mënul nga ko jox àllarba. Sëñ bi yow ne wax na ci boppam ni moom sëñ Abdou Lahad mos ta ñëw jàng si te nuyoowu ko dara. Mos ta ñëw jàng si loxoy neen. Waaw, loolu moom wax nañ ko. Sëñ Souhaïbou mi am na lettre bu ko sëñ bind boo xam ne da ko yoon gërëm, di ko ci sant, di ko ñaanal ci ay àllarba yu mu daan dajale. Ñoom ñu ko daan dajale di ko jox sëñ Abibu. Lettre ba mi ngi fi. Bi fi nekkee ba 38 nag la fi jóge dem Mesere. Bi mu nekkee Mesere, Mesere yàggu fa, 2 at la fa def, 40 la fa jóge dem Daaru Rahman gii ci soowu Tuuba. Foofa it nekk na fa ba Yàlla dogal sëñ Modou Sa jóge fi. Sëñ Modou Sa jóge 45, nekkaat na fa ba 49. Mu doog faa jóge sëñ ci ndigal sëñ Basiru. Sëñ Basiru moo ko fa jël yóbbu ko Mbul. Sëñ Basiru moom yóbbee Mbul it dajaa doxee doxeen wu yéeme, ndax mu àggee ci këram gam dëkkoon ci Mbul, sëñ Basiru daa génn moo ko njabootam gépp, te ñu seen i jëmm dong lañ génne. Néeg sëñ Basiru dara génnu fa ci ay la fa newoon, néeg waa këram ak dara génnu fa. Nam génn néegam noo la ko génn jox ko sëñ Abibu, ay waa këram génn jox seen néeg waa kër sëñ Abibu. Mu daal di fay dëkk na fa njaboot sëñ Basiru dëkk woon. Sëñ Basiru daal fa jógee dem nekki beneen dëkk, am nañu wax Typ, am nañu wax Gosaas. Léegi sëñ Abibu nekk foofu nag, nekk fa ndigal sëñ Basiru ba Yàlla dogal bi fi sëñ Basiru jógee it 66, bañ demee ba 68 sëñ Fallu daal di fi jógee. Bañ demee 69 sëñ Souhaïbou bu sàkku sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy xalifa général, Mu sàkk ci moom mu delloo si ko sëñ bu Touba. Bu ko defee ci loolu ndigal sëñ Abdou Lahad la dellusiwaat Touba. Bi mu ñëwee Touba it mi nga dëkkoon foofu ci kër sëñ Abdou Lahad googu, ci wetu kër sëñ Souhaïbou. Fa la nekkoon ba di ko sëñ Souhaïbou joxe fii mu dëkk fi ne nii. Da daan xëyee këram dem kër sëñ Souhaïbou dafa jàngale. Ndax boobu it njabootu sëñ Touba gi bari na ñoo xam toll nañ ci jàng. Ñu bari boobu njabootu sëñ Touba gi ñu ngi ci, doomi sëñ Touba yi ñu ngi ci sëñ Souhaïbou. Ci tool njàng xam-xam. Sëñ Souhaïbou, sëñ bi di fa leen jàngal, di jàngale. Ba bi mu demee ba mënut dem kër sëñ Souhaïbou it këram la toog. Ku mel ni sëñ Baar sëñ Abdou Lahad wax nañ ni foofu këram la ko doon fekk mu koy jàngal. Ba 90 mi ngi doon jàngale. Kon 31 ba 90 daal sëñ bu jàngale na ko. 90 nag la bàyyi njàngale mi moom. Njaboot gi wóotu ko ci di ko doxal, te fiiwut fekk na sax njaboot gi ñu ko daan ànd ak moom nag. Ndax booba bi mu jóge Mbul daa bàyyi sëñ Seexuna doomam Mbul mu nekk fa, wóotu ko fa ca daara ja dafa jàngale. Booba sëñ Basiiru ma nga fa woon it. Ginnaaw bi la ñibbi si Tuubaa, te moom itam ba tey mi ngi ci daa wéyaloon njàngale mi. Ku mel ni sëñ Baara sëñ Abdou Majid moom itam moom mi ngi ci njàngale mi baaru xam-xam mi bañ ko sanc ba léegi moo fiy jàngale. Ba fi jamono ji ñu toll xëy na la toll ci waaja nopp, ndax jamono ndax mag ak mag gi àgg na foo xam ni mënatu ko, tey am nañu ko ci mën a wuutu. Waaye kon daal ñu jàpp ni moom njabootam gépp daal ñu ngi ci lam ne woon di wéyal njàngale mu doon jàngale. Daara daal kon fii mooy ay jaar jaam. Bi mu ñëwee Touba it daara Alxuraan daa nekkoon ci biir kër ga ci Daara Xudoos fee ci wetu kër Souhaïbou fa la daara Alxuraan ji nekkoon. Bañ fa nekkee ba daara ji xajatu fa nag, ndax booba jigéen ñi fa lañ dëkk. Muy kër daara neexuñoo boole. Ci lañ ko génnee ci 1988. Indi ko fii ci kër gi ñuy wax kër Sëñ Abdou Majid, fii ci ginnaaw kër Sëñ Souhaïbou. Fa lañ nekk, waaye foofu yàgguñu fa. Diir bu gàtt lañ fa def. Daal di fay toxoo ñëw fii 88 ci yaakaar naa ba tey su ma jumut ci lañ ñëw. Ci mooy bâtiment bii nga xam ne moom ngeen di jàkkaarloon, dañ toll di ko yeesal. Tam war te war koo àggale. Foofu la daara ji nekkoon. Fi lañ nekk 88 ba 2000. 2000 la Yàlla dogal ñu indi ko fii ñu nekk nag. Xam ne fi lañ jànge, muy foofu ngeen gis gone yi ne fi. Foofu la ñuy jànge ba 2000 ba léegi nag. Kon daal lii mooy yoon taarixu daara ji, di doxin daara ji ak i jaar-jaaram. Jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh Amadou Mountakha, ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa am naa ci ñaari laaj rek. Mooy bi ko Cheikh Amadou Moustapha Al Karim toxalee ci pàkk bi Touba, sëñ Abib ba mu ñëwee fan la daara ji nekkoon booba? Ak itam ñu bari baaxoo nañ xam sëñ Abibulaay imaam. Imaam gi moom jamono bi mu fi ñëwee rek la daan jiite, ila ci jamono yi mujjëm la doon nekkoon la daan jiite, wala fu mu mas a nekk rek dafa daan jiite? Ngir mbokk yi nga xam ne dañuy faral di seetaan ay ndaw yoo xam ne dañuy xeeñ ci jaar-jaar yi mag ñi di leen roy ci loolu, moo tax ñu bëgg koo xam rek, incha Allah taala.
Waaw, daa mel ni wax naa ko sama biir wax. Sëñ Modou Moustapha bi mu ko indee da ko ci kër gi mag gi la ko dëloon. Waaw, déedéet, kër sëñ Modou Moustapha. Waaw, kër gi ci Daaru Xudoos. Waaw, ci bayti. Foofu la ko dëloon, fa la defoon am néeg. Xam ne bu xëyee foofu lay jàngalee. Foofu la daan jàngalee. Xëy na bu dee fa mel ni yeneen barab yi mu jaar na, bu dee fa Touba Mbul moom daara ja fa mu nekkoon ba tey sëñ Basiiru fa la def daara ja yeesal ko ba tey jamono ji ab jàngu nga fa ña fay jàng. Xëy bu dee fa mel ni Mesere nag nga mën a teg sa baaraam ni fii la nekkoon wala Daaru man Daaru Rahman, loolu xëy na moom ña fa dem danañ ci am xam-xam, waaye man dama faa demagut. Waaye bu dee Touba moom bayti la nekkoon ci kër sëñ Modou Moustapha gi. Boo defee it sëñ imaam it, imaam ji moom Yàlla dogal na imaam la woon, ndax bokk na imaam jumaay Touba yi, bokk na ñi nga xam Yàlla dogal na jiitu na jumaay Touba, ndax bi sëñ Abdou Khadir jógee moom moo wut sëñ Abdou Khadir jumaa ji. Te fu mu mas a nekk it, fu mu mas a nekk it daara fu mu def daara jàkka la fay def. Daaraam joo dem da nga fekk daara ji jàkka ca buntu ba. Moom fu mu dagg pàkkub daara day dagg pàkkub jàkka. Waaw, bu fekkee moo fa nekk it mooy jiite, bu fekkee nekku fa it am na ci keneen njaboot, ndax ci ba tey kër Sëñ Souhaïbou, jàkk Sëñ Souhaïbou it bi mu gisee Touba lépp moo fiy jiite ba ni mu demee ba mënatu ko, moo fa daan jiite. Ba dem na ba nekk mag sax teewut ñun ñi nga xam ne booba jamono ñu ngi ci daara ji dañ ko daan gis muy jóge këram di julli waxtu yëpp fa la ko daan jullee, jàkk Sëñ Souhaïbou moo fa daan jiite. Booba Sëñ Souhaïbou ba waaye teewut moom la defoon imaam ja. Kon imaam la woon fu mas a nekk rek ba jumaay Tuubaa ji nekk na fa imaam 89 bi fi sëñ Moodu, ba 90 bi fi sëñ Abdou Khadir jógee ba 94 moo fa nekk imaamu jumaay Tuubaa ji.
Macha Allah, Cheikh Amadou Mountakha, ci leeral yu am solo yooyu, suñu maam ju baax jooju ndeysaan, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taal ñu ci barkeem te jëriñu ci barke boobee. Xam naa kon dañuy dugg ci wàllu njàngale mi, suñ mbokk jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom toog jotaay bi nii, ki ñu wax sëñ Mouhamad Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji aju ci wàllu njàngale mi, dañuy wax directeur programme. Ginnaaw bi ñu dégloo directeur général mi mudirul am Cheikh Amadou Mountakha, ñu déglu sëñ Mouhamad Gueye mi nga xam ne moo méngoo wàllu njàng mi ak njàngale mi ak yar bi, moytu ñëw ak moom. Sëñ Mouhamad Gueye, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di wax na ñu ngi fii ci jotaayu fekk daara ci daara sëñ Habib Mbacke, imaam Habibullahi Mbacke, moom ci daara ji nekk fii Daaru Xudoos, te yow nga méngoo wàllu njàng mi ak njàngale mi ak yar bi. Ginnaaw bu nuyoo mbokk yi ñu doon laaj ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, ci heure yi jàng yeeg, maanaam waxtu jàng yeeg, heure yi jàng nafar yeeg, heure yi jàng bind yi, tàggatu ci mbindum xale yi, ni ñuy jàngale xale yi mbind ak programme bi daara ji lañ bëggoon a ñëw ak yow, incha Allah taala, nga leeral ñu ko ngir mbokk yi seetaan, xam ne ñu ngi seetaan télévision As-Samadiyya, incha Allah.
Waaw.
Waaw.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen dalal ci daara Serigne Habibou. Waaw, di wax ni émission bi moom am na solo lool ak fi ngeen koy defee, kon ñu ngi leen ciy sant. Waaw, ñun nag Mouhamed Gueye la, daara Serigne Habibou, bokk ci jàngalekat daara ji. Waaw, programme daara ji moom ni muy doxee, xam naa moom comme wàllum njàngum alxuraan mi, daanaka programme bi niñ ko tëggee day tàmbali fajar lay tàmbali, maanaam 5 heures. Waaw, 5 heures googu bu ñu yeewoo dinañ jàng li nga xam ne mooy bind, tari ko. Buñ ko taree dinañ ca boole isib bi nga xam ne moom lañ mujjee jeexal, dinañ ko tari ci fajar gi. Bu fekkee koo xam si nag am njàngam soreegut te li mu weesu bëgg nañ mu mokkal ko, dinañ ko booleel bind bi mujjee tari ak bind bi mu tari bees, moom la ñuy boole. Waaw, loolu mooy programme bi, programme daara ji. Bu noppee 8 heures la ñuy tàmbali, 8 heures la ñuy pause, waajal ay ndékkee yu demee noonu. 9 heures la ñuy commencé waat a jàng. 9 heures it bu ñuy jàng ci la ñuy jukki alwo, mooy li ñuy wooye wet. Ñett isib ak isib bi nga toll moo fi ëpp. Waaw, buñ ko taree dinañ jàng bind bi war a jàng ngoon, dana jàng xaaj bu njëkk bi tari ko. Bu jàngee xaaj bu njëkk bi tari ko, bu ngoonee buñ taree nafar daal di jàngaat xaaj bu mujj bi tari ko, bu maraxee ñu boole ko tari ko. Waaw, marax gi moom timis ak gee lay doon. Waaw, noonu mooy programme njàng mi, noonu la ñuy jàngee.
Macha Allah, Cheikh Mouhamadou Gueye, ci ni nga tëralee programme njàngale mi, programme la boo xam ne ni moom bu riis la lool, cosaana lool. Mais da nga wax ne xale yi bu ñu xëyee, bu ñu yeewoo fajar, 5 waxtu ci fajar la ñuy jàng. Dañuy jàng bind bu bees tari ko, bu noppee jàng bopp isib wala li ñuy wax wet gu ndaw. Mag ñaa wax wet gu ndaw, dafa am boo demee ci njàngum mag ñi daa am lu ñuy wax wet gu ndaw, wet gu mag ak raxas. Bu dee ñun njàngum tey la ñuy wax naan bopp isib ak nafaru suba ak nafaru ngoon. Raxas mooy daan nafaru ngoon ci suñ jamono tey, waaye wet gu mag moo nekk nafaru suba ci njàngum tey, waaye bopp isib jamono ji moom la ñuy wax wet gu ndaw ci njàngum mag ñi bu njëkk. Kon day moom la ñuy jàngee programme mu njàngale mi. Gis ne ni daara ji day mel ni mbind mu rafet lañ fi gis lool ci wàllu alluwa yi, mu mel ni dañoo gis sax ay jigéen yoo xam ne ñoo ko bind. Daara ji naka lay jànkuwante xale bi ci wàllu tàggatu ci njàngum mbind? Bëgg nañ bu ko defee mbokk yi nga xam dañ ci seetaan nga leeral ñu ko incha allahu taala.
Waaw, bu dee wàllum mbind mi moom mooy comme dañuy gone gi bu tollee ci jàng ci lañ koy, bu taree ba noppi ba wàcc, diggante boobu ci lañ koy tàmbalee jàngal bind, ci lay bind noonu ak nu mu ko mënee rek di ko wan ki koy jàngal, ñu ko ci orienté. Mooy tax bu demee ba mokk alxuraan ba commencé beqi muy yomb. Ci mbind mi tamit danañ wut ay kayit yoo xam si ku mel ne mbindum Sëñ Sohaybu, mbindum Sëñ Lat Sohaybu ak yeneen mbind yoo xam si ñu jaaroon ci daara ji leen te Yàlla dimbali leen ci, maanaam ñuy bind ay kayit jox ko ñëpp, képp kuy beqi rek ci daara ji danañ la ko jox kayit boo xam si saw kayit la. Bu ko defee ca ngay roy, la ngay roy it da nga koy wanewaat ñu la ciy jubbanti. Waaw, maanaam mbindum daara ji moom noonu lay demee, noonu lay demee ci góor ñi, noonu lay demee ci jigéen ñi tamit, noonu la demee. Waaw.
Macha Allah, sëñ Mouhamed Gueye, kon tontu yi leer na lool. Daara ji ni muy doxalee xale bi ci wàllu njàngum diine mi, ndax moom day bàyyi ba xale bi mokkal wala ba toll ci beq mu tàmbale ko jàngal diine, way laa suy tàmbale la koy tàmbale? Ndax gis ba bari ëpp ci daara yi jamono tey moom dañuy gis ne dañuy baale ñaari jéego yi, men dana dis ci xale yi lool. Benn moom lenn seen mokk alxuraan dana ci xaw a manqué, nu war a nekkee dëgg du ko war a nekkee, waaye la ñaareel bi seen dégg diine dana xaw a des. Léegi daara ji moom yan taxawaay la am ci doon en tant que daara cosaan, programme boobu naka la ciy doxee?
Waaw, bu dee wàllum njàngum kii xam-xam bi ak njàngum alxuraan bi, daara ji moom danoo baaxoo da ngay jàng alxuraan ba mokkal, boo demee ba mokkal nag te ngay tàmbalee jàng xam-xam. Waaw, loolu moom mooy cosaanu daara ji. Waaye nag am na ci ñoo xam si ay mag lan fiy ñëwee, buñ jàngee alxuraan ba nga xam ne kii kat moom alxuraan ji am na ci ngànt, kooka moom danañ ko may mu jàngaale xam-xam. Nga xam ne maanaam dañ koy gën a soññ ci xam-xam ba, mu gën a concentré wu ci xam-xam ba, ngir comme que mag la te dem nga ba xam ne kii moom alxuraan ji moom mënatu koo mokkal, danañ fexe ba moom mu xam ca lam ca war a xam. Waaye teewul nag danañ ko tàmbalee jàngal xam-xam ba day dem ba mujj gi sax day mujj far bàyyi njàngum alxuraan bi féetewoo ci xam-xam bi. Bari na ci ñoo xam si ni xëy na mokkaluñ alxuraan ci daara ji, waaye bi avant ñuy génn daara ji moom leen xam seen diine xam nañ ci lu baree bari. Waaw, ndax nit tamit fekkee dafa am ngànte ci alxuraan ji, nga forcé ci jàpp rek mu dem noonu, mën naa ñàkk ñaar yëpp. Kon da ngay bàyyi benn bi kii ko ci beneen bi. Waaw, loolu tamit ñu ngi ci am ay résultats moom.
Macha Allah, Cheikh Mahamadou Gueye, Dafa mel ni kon daara yi xanaa du ñàkk ay imtixaanaat yu muy def léeg-léeg ci wàllu njàngum xam-xam mi ak ci wàllu tàggat xale yi ci wàllu mbindante mi, ay jongante yoo xam ne léeg-léeg ñu koy faral def, dana ko am wala amu ko ci daara ji?
Waaw, ay jongante xam-xam moom am na fi. Loolu moom bu fi Sëñ Muntaxa ñëwee ba léegi nii moom, maam loolu moom dafay am. Ba koor gi ñu mujjee génn rek, am jongante bu am solo amoon na fi. Ba nga xam ne ñi ci gañe dañ leen di neexal, nga xam ne maam dañuy def chaque weer kii talaata gu jot danañ def benn jongante xam-xam. Waaye booba duñ ci teg dara moom. Waaye chaque talaata danañ ko def guddi guddi àllarba. Jongante boo xam si nii ñiy jàngale xam-xam ci daara ji ak ñi niy jàngal ñoom ñoo koy seq. Ci la ñuy nekk ba minuit. Waaw. Léegi nag bu koor gi ñëwee nag, bu ko defee nag ci la concours bi tàmbali. Concours bi nag far groupe lay doon. Groupe bu ne ña fa tolloom njàng ñoom la ñuy boole. Bu ñu demee ba ñetti groupe lay doon, ku ci jël première ak deuxième, maanaam dañ koy organiser fii final ci mbaaru xam-xam bi, jox leen ay neexal. Neexal yi tamit day dem ba maanaam day mat ab tiise boo xam si ni day ànd ak lu koy ñëw. Nga xam ne loolu ci daara ji, keesu daara ji ci leen koy jël di ko def ngir mu nekk ab soññee ci ñoom, ngir ñu bëgg gën a bëgg xam-xam.
Macha Allah, sëñ Mahamad Gueye. Kon daara ji ni nga ko waxoon léegi, day mel ni tudd nga fi daara yi xale yu góor, njàng xale yu góor ak jigéen ñi. Mel ni am na daara yu góor ak daara yu jigéen ñi. Te it boo xoolee image yi day mel ni feeñ na ci lool. Daara yi jigéen ñi ñoom dañ leen a baral seen programme boppam jàngale ak seen jàngalkatu bopp, booy laa mook daara ji ñoo bokk programme, waaye seen jàngalekat ñoo wute. Bëgg nañ ci xam ba tey ak leeral, incha Allah.
Waaw, bu dee daara yi góor ñi ak daara jigéen ñi, mokkal gi moom genn mokkal gi la. Lii différence bi rek mooy jigéen ñi jigéen ñi leen di jàngal, góor ñi ay góor leen di jàngal. Ba pare daara ji lépp daara si bi la, waaye ba tey jii daara yi góor ñi fi nekk ak fi jigéen ñi ne bokkuñu. Daara yi jigéen ñi dafa am, daara yi góor ñi am, waaye benn programme la moom. Waaw, jigéen ñi daal buñ mokkalee Alxuraan moom, góor ñi ñoo leen di teel seere seenu mokkal, ñu delluwaat ca fa newoon. Bu dee mbeq meek yëpp nag moom ñoo ko nurale, ni daara ji beqee ñoom noonu lay beqee, ni jàngee xam-xam noonu lay jàngee xam-xam. Waaw, loolu moom ñoo ko bokkale, waaye nekk waay bi rek moo xaw a wuute.
Maanaam Cheikh Mamadou Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu tontu yu am solo yi. Maanaam daara ji bu xale bi demee ba war a tari, tari boobu ndax suñ daara bi ko jàngal moo koy téyel, wala Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ji moom mu duru xam bi moo koy téyel, wala dafay na ngeen sàkk mbooloo moo xam ne ñooy faral di téyel dongo yi, naka la demee foofu?
Waaw, foofu moom jàngalekat bu jàngalee gone gi ban yëg ni mokkal na Alxuraan, dana ñëw wax ko Sëñ Muntaxa. Bu ko waxee Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa dana ñëw ci man, comme que man maa jiite commission bi téele kaamil. Moo ko waxee léegi man dinaa xool mbaar mu ne ma jël fa kenn nit ba muy ñett nit ak man muy ñeent, ñu dajee ci benn néeg foo xam si fa la ñuy téelee kaamil. Léegi nag bu ko defee ñu teel ko kaamil, noonu lay demee. Buñ ko téelee ba mu àggal, ñu bind ko ci kaye bi, xam ne kii kat mokkal na Alxuraan. Bu àggalut, buñ ko delloowee dana jàngiwaat 3 weer ñu doog koo téelaat. Maanaam bu amee ñaari yàq, ñetti yàq day jàngi fii bu dee daara ji. Bu fekkee dafa am ñaari gag ak ñaari yàq ba tey day jàng. Bu amee ñetti gag ak benn yàq day jàngi. Loolu moom ñu toog fii mën nañ seer ndax ñoom ñëpp jaar nañ ci. Waaw, loolu nag ci la ñuy dox ba léegi nii moom. Ci la ñuy jàng, ci lañ jàngee ñun, ci la ñuy jàngalee tamit. Tey daara ji programme bi noonu lay doxee ba léegi nii. Xëy na lu metti la nag, waaye noonu lay doxee.
Macha Allah, Sëñ Amadou Muntaxa, day mel ni doon nga tàmbali leer léegi turuxu taxfis bi, waaye xale bi ban xaaye lay àgg bu ñu war a ne xale bi fi ne war naa mën a tari kaamil? Day tari ci juróomi sib lay yem, wala juróom-ñaari sib lay yem, wala ci 10 sib lay yem, wala fan lay mën a yem ba ñu xam ne xale bi normalement war naa am capacité pour tari kaamil alxuraan? Si naka lañ koy xamee?
Waaw, bu fekkee gone gi dafa wàcc, am na koo xam si day wàcc di jàng nisif bind, am na koo xam si day wàcc di jàng isib bind. Léegi nag bu fekkee kiy jàng nisif la, bu wàccee dina jàngaat isib bind, bu wàccee dana jàng ñaari isib bind, maanaam ñaari isib, wala muy def 10 isib ak 5 yi ne mu fay jël ñaari isib, muy 8 isib. Bu ko wàccee ñaari yoon, bu dee daara yi nin baaxoo, danañ la defal ñetti isib, ñetti isib waxtu wi ne muy 12 isib, seen bu ne ab kaamil. Bu demee ba loolu nag mën nga caa yàgg moom, mën nga caa yàgg. Bu dee daara ji moom nii jàngale, mën nga caa yàgg lool bay fàtte ne sax yow yaa ngi koy def. Boo fa jugee, den la xoolal ay juróom-ñaari ba nisif yoo xam si ni dañ koy coqate, maanaam du bokk, maanaam dana ma juróom-ñaari si, waaye jàngalekat bi moo koy coqate ba xam yow mi tari si sax doo xam loo war a tari. Boo demee ba da ngay ñëw ñu lay coqate noonu. Boo demee ba ca kanam, dinañ la booleeg moom ci boppam, dana xool ñu ko gën a doy ci daara ji, ñu defal ko isien. Day tari kaamil ci ñu mokkal alxuraan, waaye moom bokkut ak tari kaamil. Buñ koy ab isien lay doon. Bu isien wee nag ba gone yi Waaw, testé ko ci bopp, maanaam moom mooy tànn ñu ko isien.
testé ko noonu.
Bu isien ba noppi nag, ba mu doy ko, mu doog a ñëw déclaré ko. Waaye foofu yëpp moom dana ko fa jaarale moom.
Day mel nag lu compliqué moom comme ñeenti yàq yi wala ñett ga benn yàq. Waaye nin koy waajalee mooy tax daanaka da ngay gis daanaka ku tari ba àggal sax du yàq du gag. Daanaka sax moo fi ëpp. Waaw, daanaka moo fi ëpp. Daanaka ñi fi mujjee tari si fan yi boo xoolee yaakaar naa kenn moo ci amub yàq te benn yàq la. Kon day mel loolu moom lu mën a nekk la.
Macha Allah, Cheikh Mamadou Guèye, yaakaar naa bàyyi guñ la ndax kat li ëpp solo ci waxtaan yi moom nga yor wàllu njàngale mi te moo tax a jóg jotaay bi. Daara ji ñaata classe la am? Ñaata classe la mooy daara ji? Classe bi ñaata la? Ñi jàngale alxuraan ci biir daara yi seen xalqa yi ñaata xalqa la war a toll ak yooyu?
Waaw, bu dee classe yi moom jamono ji mu juróomi classe moo fi nekk ci daara ji. Waaw, jàngalekat yi juróomi jàngalekat lan. Waaw, jamono ji. Waaye nag am nañ ay naayib, am nañ tamit ay beqkat ñoo xam si mokkal na alxuraan bind kayit bu nëpp waaye nag nekkugun ay jàngalekat. Am nañ tamit ñoo xam si mokkal na alxuraan di beq waaye doonugun ay jàngalekat, waaye ay téelekat lañu doon ci biir. Waaw.
Maanaam classe yi moom da ngeen koo salfaaña rek, ngeen xool fu na ngeen dugal fi ne, wa ilaa da ngeen koo tartib nga xam ne naan fii classe ijji la, fii classe bi doog a tàmbali, fii classe, wala defu leen ko comme noonu, wala yéen yan doxali ngeen koy doxalee daal?
Waaw, bu dee classe yi moom classe bu ci nekk am na ñuy jàng ijji, am na ñuy jàngut ijji, am na ñuy jàng téere, waaye bëriñu fi benn classe boo xam si moom day jàngale ijji. Waaye nag classe yi moom day def sax tamxarit buñ jëlee ba pare ci leen di xool ku nekk fa nga war a dem rek ñu yabal la fa nga dem fa. Waaw, noonu lañuy def. Classe yi moom am na classe waaye nekkul classe boo xam dañ koy ber boo xam si dañ naan lii lañ fay jàngale. Waaw.
Xam naa laaj bi ma mujj ci wàllu njàngale mi di ko tëj mooy njàng bi xale yi fiy jàng ak ñi fiy jàngalee, ndax am na ajur bu ñu leen laa xam naa loolu moom Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne mooy mudur am bi moo ko tontu, waaye bu la ci may ndigal mën nga ko tontu. Bëggoon a xam rek ba xam daara ji ñi fiy jàng dañuy fay lu ñu tuddee ak fay sax, wala ñu ko def mastatan rek la, lu waaye man rek la, ak jàngalekat yi dañuy jàngale ngir fi sabilillah wala dañuy def mastatan, wala ajur da ci am ak fay da ci am wala amu ci, loolu bëggoon a xam ba xam ndax daara ji ngir Yàlla dafa bari daara yi xew léegi jamono ji day teg ay sart naan daa dong bu nekk bu dee kii li lay fay, bu dee nangam li lay fay, bu dee nangam nangam. Daara ji ndax bokk na ci wala bokku ci, loolu bëggoon a leerlu incha Allah pour mbokk yi seetaan.
Waaw, bu dee daara ji moom maanaam laaj ñu ci benn dërëm ci gone gi, moo xam gone gi jàng la, waajur yi tamit kenn laaju leen dara, daanaka lépp dañ koy def ci ndax borom daara ji moom moo ko sampe noonu, jàngale te Yàlla tax la ko sampe, nangu doon tamit ñu fi ñu gone yi di fay. Loolu nag ñi fi nekk moom la ñuy continuer ba léegi nii, ba nga xam ne daal benn waajur fayu fi dara, benn gone tamit amul leen luñ ko fi warloo. Képp daal ku fiy dugg moom daan la xamal ne daara ji moom nekkul daara ji togg. Waaw, boo fi indee gone daal moom la muy dundee yow yaa ko yoral, bu weesoo loola moom la ci des lépp daara ji moom moo koy defal.
Maanaam donc bi waajur andi li muy dundee.
Waaw.
Moom waajur moo koy war.
Waaw, bu soree sax. Bu soree sax ba nga xam ne maanaam fa mu dëkk dafa sori sax, moom daara ji sax da koy jéggal.
Moo koy jéggal.
Waaw, moo koy jéggal, en charge ko boppam. Waaw.
Bu fekkee dafa jege nag waajur yi.
Bu fekkee dafa jege nag gone yi waajur yi mooy indi añ bi. Waaw, noonu la demee.
Waajur yi togg daal donc yi fi jege di indi ci daara ji ñuy lekk.
Ñooy indi ci daara
ji. Ñu dem fekk seen lekk yi ci kër ga. Daara la leen fekk si daara.
Waaw, ba tey tamit ki joxe, ki indi añ ak ki indiwut añ it kenn mën koo xàmmee, ndax gone yëpp ci biir daay lay nekk, ñee nang añee ci biti lay ne, boo leen koy dajalee mu nga ci biti, xamuñu kii waajuram moo indi, xamuñu kee moom moo indi, ndax loola bu amee mën naa nekkaat ci biir ñu koy wax naan kee diw indiwut añ ak yooyu. Loolu fexe nañ ba xamuñu kuy indi añ ak ku indiwut añ, ndax añ yi bu ñëwee dañ koy jaxase ci baati ko ci biti indi ko jox leen ko, kon mënuñu ci xam ku indee ku indiwut. Waaw.
Macha Allah, day mel ne Sëñ Mamadou Guèye, Sëñ Mouhamadou Mountakha dafay waxoon lu am solo, appel ba Sëñ Moustapha joxe woon ne Sëñ Habibullahi nañ koy warlu àllarba mu da wut demati fenn di kii. Xam nga loolu war na ci waajur yi ñu di ko dégg, ndax njàng mu ne am na àllarba, wolof da koy wax, njàng mu ne am na àllarba. Nga waajur yi buñ ne leen kenn fayul dara, da ci bëri ñoo xam ne maam Anta Njaay gi dañuy toog rek bëgg lu yomb noonu. Waaye war na nag wax dëgg Yàlla ñoom tamit léeg-léeg ñu jaayante seen àllarba di ko indi ci daara ji, wala dong yi di ko jaayante di ko indi ci daara ji, ndax itam mu am fu mu faree daara ji, ndax daara dafa soxla lu bare bare. Wane yi sax war soxla na ay omo yu ñu koy raxasee yooyu, léeg-léeg foos bi mu soxla fees, soxla oto bi daa sax yooyu, te sëriñ mën na lépp sax, waaye nag dañ cee war ndimbal si fekk loxol boppam. Ndax loolu ba tey amu leen ci benn sañ-sañ boo xam ne neex na ko def appel wa ilaa loolu Sëñ Amadou Muntaxa moo ko kii, Muntaxa mudir mi nga xam ne mooy kii moom moo ci war a kii wala ñaar bi. Kon dañu bëgg ba leeral nag nga dugg ci wàllu yar bi, daara ji naka lay jànkoonte xale bi ci wàllu yar, parce que bu ne tarbiya wa taxlim dañuy bañ jël tarbiya def taxlim, bu ne jàngale moom yar a tax ñu ñuy taamum jàngale. Yar bi naka lay daara bi di jànkoonte xale bi ci seen daara bi, ci daara ji fii ci daara Sëñ Mbàkke, ci wàllu yar bi. Bu defee ñi nga xam ne dañuy seetaan ñoom tamit mën leen ci appliquer, mën a yor roy ci loolu lañ bëggoon ak leeral incha Allah.
Waaw, bu dee daara ji moom maanaam lépp ñi nga xam ne dañoo jóge woon ci daara ji, ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, daanaka lu ci bëree bëri ci am na ci ñoo xam si ne ba léegi wàllum fonds bi am na ci ñoo xam si ñoo ngi koy jaayante sax, te nit ñi xamuñu leen ndax dañ koy def te kenn du ko te bëgguñu ko kuy wax seen tur ak yooyu. Lu ci bëree bëri moom dañ wàllum defaraat ak yu yàqu yu bëree bëri moom Dinañ fexe ba koy defar moom te duñ ko sàkku ci kenn. Loolu moom amul problème. Bu dee wàllu ay courant beeg yooyu, waa daara ji, daayira bi ñoom ñoo koy defaral seen bopp. Waaw, côté boobu moom daara ji amuñ ci problème. Waaw, ndax li naan ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la moom. Feeñ na ci daara ji moom bu baax a baax ci nekkin yeeg yëpp nag. Waaw. Bu dee wàllum yar bi moom, gone yi saa suñ commencé jàng ba moom loolu jàngalekat bi maanaam mooy fexe ba lépp loo xam si ne aju na ci gone gi, du jàng alxuraan rek, waaye jàng moom ab yar mu ñoo ànd. Danañ fexe ba ñuy taqoog jàngalekat yi ci waxtu jàng wi. Buñ génnee tamit, maanaam bu nekkaatee ci biir daara ji, lépp loo xam si nii loolu lay aaye ci biir la, dañ la koy aayewaat ci biti. Waaw. Bañ nañ ko ba sax ñi nga xam ne feregun ijji ba nga xam ne ay gone lan, dañuy doog a dugg ci daara ji, nga xam ne commencé gunoo seenum njàng soreegul sax, danañ fexe ba dajale leen guddi gi ngir ñuy bañ a nekk ci yeneen, ñu dajale leen ñuy sikkar ba kero ñuy nodd gee. Nga xam ne bu gone yi bu ñuy wàcc marax, day tombeek ñoom si fi li ñuy sikkar di yegg. Bu ko defee nga xam ne du fa am espace boo xam si fa la ñuy nekkee di def yenn yi. Waaw, loolu daal moom moo ñu ci xaw a dimbaleeg yooyu. Waaw, gone yi nag moom dañoo naqaree noonu kii, waaye moom daal bu dee ci biir daara ji moom, lu ci bëree bëri moom dañ ciy sonn lool ci wàllum yar bi moom. Waaw.
Xam nga tarbiya dafa séddlu ko ñaar.
Waaw.
Ruuxaani ak jismiyan. Maanaam tarbiyatu ruux yi mooy comme fexe ba xale bi tarbiya biiram daal.
Waaw.
Biiram nag, tarbiya biiram mooy fondation tarbiya bitim. Bu dee wàllu tarbiya biti bi nag, xam ne waajur lépp ci ñoom léeg-léeg loolu moom la ñu gën a xememee daara daal ci am njàng sax.
Waaw.
Bala ñoo mën a xam diw sàngam mën naa jàngale, ñu xool seen xale bi, yaram bi dara daggu ca. Dañuy xool yére bi mu set, yaram mu set, set na, doo boppam taqu suuf, te daal mi réew ñu ne mën naa jàngale.
Waaw.
Loolu daara ji naka lay jànkuwante ak moom ci wàllu yar boobu noonu?
Bu dee daara ji moom, daanaka bokk na ci daara yi gën a civilisé ci daara. Ndax daf na loolu yëpp ay commission la. Ba ci wane yeeg yëpp, chaque jour am nañ eau de Javel, omo boo xam si ak madaar yoo xam si nii dafa am ñoo xam si nii ñooy lañuy jël ci biir mbaar mi, ñuy saytu wana yi, di saytu setu gone yi. Balem daara ji, mbaar mi ñu toog àllarba jot dañ koy lay, daara ji dañ koy bale chaque àllarba. Mbaar mi ñu toog chaque àllarba dañ koy lay. Mbaar mi ñuy jàngee chaque àllarba dañ koy raxas ba mu set wicc. Wane daara ji moom chaque jour dañ koy raxas. Loolu moom amul jëlal. Bu dee gone yi tamit, maanaam jamono ji nga xam ne dañoo tijji buntu daara ji, moom daanaka ku ci bu fekkee du àllarba ak du kii yeneen bis yi, bu dee du samedi ak yooyu, seen kër lañuy nekk. Ndax àllarba même sax bu ñu tëjee daara ji ba àllarba jot ci midi dañuy tijji bunt bi. Bu ko defee ñoom seen kër lañuy nekk ba àjjuma ci marax. Waaw. Bu dee ñi nga xam ni tamit dañoo féete ci kër Sëñ Muntaxa gi, nga xam ne fi la nekk, ñooñu tamit seeni yére ak seeni bagage yëpp mu ngi ci daara ji. Ku ci war a sangu da ngay sangu. Ku ci war a sol yére yu baax da nga koy sol, ndax jëmmi daara ji moom gone ku fi nekk taq maa mën a dañ lay teg ci yoon. Maanaam ku waroo fee nekk di salte ba gëm bëggoo sa bopp, ba ku la gis jàpp ne yow mii kat ñu lay xeeb wala ñuy xeeb daara ji ci sa nekkin. Dañuy fexe ba li ñu woote muy jàng alxuraan ak sell ak set ci la bokk. Ndax ñoo ànd. Te loolu lépp dañ ciy xeex ngir muy nekk. Waaw, ba nga xam ne maanaam amuñu aw lay daal, ay amuñu saabu, amuñu nangam, ndax loolu lépp fi ne ni programme nañ ko ba nga xam ne gone gi moom bu setutit maanaam du am fenn fu mu koy teg, ndax ndox a ngi fi, ay wanaa ngi fi, te ay yére ma ngi fi. Waaw, kon amul benn jafe-jafe bu gone mën a tilimeeg yooyu moom amu fi.
Bu dee ci wàllu faj bi, santé bi. Bu dee ci wàllu santé bi, ci wàllu faj bi nga xam ne ñu bari comme ni mel ne xeet sibbiru bi bu xewee ni muy sonnee, daara ji lay jànkuwante yooyu ci wàllu seet geeg yooyu, ci wàllu faj mi, diggante la sibbiru bi xewoon ci wàllu sànke yeeg yooyu. Loolu daal bëggoon nañ ci ba tey nga gën ko leeral.
Waaw, bu dee wàllum kii fi sibbiru si moom, saa su ñëwee, maanaam niñ ciy doxee mooy bu fekkee gone goo xam si dafa feebar ba pare ay mbokkam sori, danañ jël ci nga xam ne li nga xam ne daara ji yor nañ ko, muy keesu daara ji. Wala léeg-léegi bu kees gi amul xaalis, Sëñ Muntaxa ku mel ni moom léeg-léeg dana ko jox 2000 wala ab 5000 ñu tàmbalee ko faj mi. Maanaam dana ko yóbbu hôpital Lamine Ndiaye, bu demee dagg ticket, en attendant ñu jokkoo ak ay mbokkam. Bu fekkee koo xam si ni nag ay mbokkam moom dañoo xaw a néew doole, kooku moom daara jee ko jël en charge, ñoo koy faj. Li ñuy gën a dimbali nag ci wàllum santé bi mooy da cee am ku naan Moussa Mbaye pharmacie. Day def chaque bu feebar bi tàmbalee, garab yu bari yoo xam si ni day faj sibbiru, moom moo koy indi fii ci daara ji. Bu ñëwee jox ñu ko. Ñun nag bu ñëwee duñ jël risque di ko jox kenn. Waaye dañuy demaat ca pharmacie ba, ñu wan ñu benn doom bu ne la muy faj ak la muy jëriñ.
Bu ko defee ñu bindal ñu ko arab, ñu xam ko ba bu gone gi lu koy metti, bu ñëwee moom ñu jox ko ci. Bu ñu demee nag ba nar ñu ëpp loxo nag, ñu doog ko yóbbu hôpital.
Xanaa yéen des daara yi état daan def, des daara yi am ci dëkk bi nii, xanaa yéen fii amul des daara, maanaam dong boo xam ne dafa nekk biir daara ji, ñu yóbbu ko ci centre ba, formé ko ba mu mat nuy faje si bureau yooyu?
Waaw, loolu tamit daanaan ko def, waaye ki ñu ko formé woon, mu dem ci hôpital bi ñu defal ko formation bi ba mu xam ko. Moom it Yàlla dafa dogal moom it mu changé liggéey, maanaam dafa bàyyi jàng, nekk ci leneen. Waaye nag amoon nañ ko, waaye kooku tamit ab liggéeyam daa kii, mu daal di tàggoo bàyyi.
Maanaam foofu la ci baax nag mooy ngeen sa ñetti bopp, yow borom daara si jëmmi bopp, wala sa doomi bopp, wala soxna si bopp, ndax ñooñu ñoo xam ne surtout dañuy tàqale ko yow. Faatu rek mooy tàqale ak ñoom. Loolu moo ci doon gën.
Loolu moom moo ci gën. Xanaa bu ëllëgee ñu jéem ko bàyyi xel rek, jéem soxna sëñ bi mu jéem defal ko formation rek. Comme que moom ñoom fi leen dëkk te fi leen ne.
Weesagul.
Bu ko defee ñu defal leen formation, bu ëllëgee ñu jàpp leen ci rek. Waaw.
Léegi li nga bëggoon laaj ci sëñ Mamadou Guèye, yow daa mel ni maa waxoon ci ginnaaw léegi ne ma daara ji kenn du fay kenn dara. Daara ji kenn du fay kenn dara. Ba noppi damay dugg ñaari ñetti yoon nga ne keesu daara ji, keesu daara ji. Waaw, keesu daara ji moom sëñ bi koy duy, wala xalifa général des mourides mooy duy keesu daara, wala état bu Sénégal moo koy duy, wala kan mooy duy keesu daara gi? Daara juñ fayut dara, suñ daara fayut dara mu am kees, naka la mën a def ba am kees, fond de caisse ba, fond boobu?
Waaw, boo xoolee loolu kees daara yi sax fi ne aw tur la, amul solo sax. Waaye mën naa ne la lu ci bari ci lu ëpp ci daara ji moom moo koy def. Kees daara ji li muy demee mooy ñi mokkal alxuraan léeg-léeg da buñ fi wootee am njàng kaamil, ñu génn dem jàng kaamil, liñ leen di jox maanaam duñ ko séddale, dañ koy jël dugal ko ci kees daara ji.
Loolu daa leen ci roy moom, loolu programme.
Waaw, léegi nag bu événement jotee nii, buñ jàng jee kaamil, dañ ca xool lu am solo, séddale leen ko. Waaye nag du caagi ni bés bu set lañ koy def. Léegi-léegi nag moom ñu jàng kaamil nga séddale leen, waaye léegi-léegi nga jël ko dugal ko ci kees gi. Bu madaar yi jeexee wala eau de Javel wala seeloor bu yàqu, comme lu mel ni bunt yi nga xam ne dañ ko barki démb la fi benn waaye dugg dajji bunt yi. Fii ne nii moom lañ defari noonu, comme kees gi daara ji loolu lay jëriñ. Waaw, kees daara ji daal moom lu bëree bëri, même gone gi nekk ci biir daara ji sax amul téere te waajuram xaw a jamono jàpp ko, ñoo ñëpp dal kees daara ji da leen ci dimbali. Ba ci ñi nga xam ne sax dañuy yalwaan ne ci mbedd yi di ñëw ci biir daara yi di fi sàkku ndimbal, bu ñëwee ci kees daara yi dañ leen dimbali. Bari nañu bëree bëri ñoo xam si nii xam naa liñ ci xëy suba di dimbali, maanaam kenn xamu nu mu toll. Léegi-léegi nit yor kayit ordonnance ñëw ci Sëñ Muntaxa mu yebal ko ci man, bu ñëwee daara ji kees gi da koy dimbali, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, waaye nag moom kees gi moom xaalis bi foofu lay jógee moom.
Macha Allah, sëñ Mamadou Guèye, ci leeral yu am solo yooyu nga wax, daara suñu maam sëñ Habibullahi Mbàkke ci Daaru Xuddus ak yeneen daara yi nekk ci dëkk bi aju ci daara sëñ Habibullahi, mooy daara joo xam ne dañuy jàngal xale bi alxuraan mu mokkal ko mokkal gu wér, tari ko tari bu leer, beq ko beq bu leer nañ, te du ko xool, bind kaamil bu leer nañ, jàng xam-xamu diine, yar la ci civilisation, nga civilisé, gëm sa bopp, bëgg sa bopp, am yar ki teggin, formal say kilifa, ba noppi set, xam ak cet, xam àqi set nag, yor la ci ay conditions yu baax a baax baax, yar la ci xam-xamu diine. Kon day mel ni la Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Da Abdourahmane Lo, nañ jàngal njaboot gi, yar leen, te buñ buun, buñ saalay, buñ mar, buñ xiif, bu nar a demee ba nar a ñàkk, na am njàng ñàkk, ab yar am. Kon sëñ bi yar la gënoon soxla. Waaye la Cheikh Amadou Fadal waxe woon, daan ko bàkkoo moo Sëñ Moustapha magam ja, daan na maag sama mag ju baay Cheikh Moustapha, suñ baay Cerno muy jàngal Alxuraan karim bañ na ar, mu yar na bañ na nër, mu yeeñu bañ na jar. Kon ku ne jàngale na yar na yeete. Loolu nag muy am ci daara Sëñ Abibu Mbàkke mi imam, ci taxawaay Sëñ Muntaxa mi ak ay kilifaam. Waaye ndek daara ji ànd ak lu yëpp nag da koy def fi sabilillah. Loolu nag jafe na lool, ndax bari waa jamono tey jii ñu bare bari ci ñu xewal daara yi, daara yi xew ni suñ ne daara diw sàngam, daara yi ngir Yàlla rek, ñu ne ah, daara ji kon njàng ma baaxut, daara ca paccaxoo la, daara ja xale yi nii, daara ja nangam nangam. Jàpp na daal daara ja war am condition yu baax mooy daara ja fayee ko. Ndek kon loolu dàq na, kon ndekete loolu dàqu na. Waaye nag loolu laa xarwa ku xamoon pas-pas Sëñ Abibullahi Mbàkke radiyallahu taala anhu, da nga xam ne loolu lu mën a nekk la. Ko xam ne àggoon na ci daan wax ne su ma sañoon xaajal yi nga xam ne dañuy jàng dama leen di fayal seen waajur ñu bàyyi leen ñu jàng, kooku lu ne war na ko mën a am. Kon nag mbokk yi, lu war nañ see mën a roy bu baax a baax, xam ne lu ne mën naa nekk, lu ne mën naa nekk. Liggéeyal Yàlla dafa gën a yaatu, te innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Képp ki joxe ngir jëmmi Yàlla, bu ci ragal aw xas, bu ci bëgg aw tagg, yow jëfal ngir jëmmi Yàlla rek. Loolu nag la suñu daara Sëñ Abibu Mbàkke nekk. Sëñ Mouhamed Gueye, ñu lay nuyu baax di la siyaar ci di la jëfal. Kon dañuy ànd ak sëriñ Abdul Fatah Sey mi nga xam ne moo yor programme mu daayira yi nga xam ne aju nañ ci daayira Sëñ Abibu, muy daayira Xuddaam bi nga xam ne nekkoon na ñu mag ñi nekkoon ci daara ji 1988 ba suñu del mi tey. Waaye tamit fondation bi nga xam ne da koo jiital, muy ñu ndaw génération bu nga xam ne moo ñu mujj bi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ji, ñoom tamit di taxaw taxawaay yu am solo nga xam ne ci daara ji seen wàllu social ak jàppale dong yooyu, ba ci ay jàngalekat sax ñu ngi ci jàppale daara ji ci ndigal Cheikh Mamadou Mountakha, ndigal ay kilifaam, wax dëgg Sëñ Amadou Basir moom Sëñ Abibu Mbàkke, ba ci ay rakkam ñoom ñëpp rek, ndigal loolu Sëñ Abdou Fatah Sey bokk ñu koy taxawee. Kon moom mooy jël kàddu waa fondation bi ak waa Xuddaam, Leeral ñu la aju ci wàllu liggéey boobu, incha Allahu taala. Ginnaaw bi ñu gërëmee Sëriñ Mahamad Gueye ci taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne moom la taxawee ci wàllu njàngale bi, ànd ko jàngalekat yi, góor yi, jigéen yi, waaye ànd ko dongo daara yu mag yi ci biir daara ji, ànd ko Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Seexuna Sëriñ Ayib mi nga xam ne mooy yor wàllu njàngale mi. Ba tey kon Sëriñ Abdou Fatah Sey, bismillah. Kon dañ bëggoon a ñaan laaj rek mooy taxawaay yi nga xam ne yéen ngeen am, moom ngeen am yéen seen daara yi nekkoon ci daara ji ak ñi nekkut ay seen daara te nekkoon ci daara ji, yan taxawaay ngeen am ci daara ji, incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay waa télévision As-Samadiyya. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen jaajëfal ci yaatal gi ngeen yaatal liggéey bu alquran bi. Kàddu gi it xam naa dañ koy jàllale ci turu ñaar ñi, muy jëwriñ fondation bi, muy Sëriñ Muntaqa mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji, di jëwriñu fondation bi, di membre ci daayira Xuddaamu Diinil Islam wa Tullaabul Fawzil Azim. Waaye itam di ko jàllale it ci président fondation bi, muy Serigne Saliou Mbacké, moom mi nga xam ne lépp li doxal fondation bi rek ci loosam la gàlle. Moo ñu joxoon digal ñu ñëw fii ngir lépp loo xam ne war nañ ko mën a leeral rek lu jëm ci liggéey daara ji, ñu leeral ko ci anam ga nga xam ne xëy na suñu xel foofu la yegge. Amaa nag laaj boobu nga xam ne moom nga laaj moom, daanaka rek damay wax ne tontu ko laaj bi mooy daara ji moom, ni ko sëñ Mouhamed Gueye waxee rek, ñun ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon, ci ñi fi jaar wattu alquran ak ñi wattuwul, ñi fi am 3 fan ak ñi fi am ay at ak ñi nga xam ne daanaka matul at sax, daanaka ay 2 weer ba ay 4 weer lañ fi def, jóge fi. Ñenn ñi doon fi jàng si alquran, ñenn ñi doon fi jàng si xam-xam. Ñun ñooy dajale suñuy ñaq ngir fas yéene taxaw ci soxla si daara ji. Waaw, loolu daal xam naa moom ñun kuréel yooyu daal ñoo fas yéene taxaw ci soxla si daara ji. Wala ñu kon ne ci yeneen.
Macha Allah, Sëriñ Abdou Fatah Sey, leer tontu yi leer yu am solo yi. Taxawaay yu ngeen bëgg a taxaw ci kuréelu daara ji, yan taxawaay lay doon? Ñu bëggoon koo xam, incha Allahu taala.
Waaw, taxawaay yooyu moom day mel ne kuréel yooyu comme ñooñu nga xam ne ñoo fi jaaroon, dafa nekkoon ay kuréel yu bari yu fasante ko, yoo xam ne ñoom ñëpp seen yitte mooy jëmmal daara ji, daara ji bañ a am benn jafe-jafe. Mu doonoon kuréel goo xam ne dañ leen di woowee taxawu jàngalekat yi. Am ñoo xam ne dañ leen di woowee génération daara ji, nga xam ne mooy bu ñuy wax année 2010 ba jamono bii ñu toll, 10 at yi, 14 at yi. Am ci kuréel goo xam ne dañ leen wax tasawudi saxaar, nga xam ne ñoom jiitu na 2010, waaye yaakaar naa moo jumu 2005 jàpp 2006 moom lañ ko taxawal, nga xam ne courant daara ji ñoom ñoo ko yoroon. Daanaka kuréel yooyu ñoom ñoo booloo léegi doon benn kuréel, ñu leen di woowe ak ñi ñuy woowee waa kafe gi. Ñoom ñëpp ñoo booloo doon genn kuréel, ñu leen di woowe fondation daara ji. Ñoom nag seen taxawaay ci daara ji, gannaaw bañ booloo, dañoo fas yéene képp koo xam ne xëy na jamonante ga ak ñoom, baa nga mën a wëy ci sart yi nga xam ne moom la fondation bi taxawal, nga mën cee wëy, ñu bind la ci biir fondation bi, ngay doxee ni nga xam ne noonu lañ bëgg képp ku ci bind di ci doxee gannaaw bañ booloo. Ci biir loolu nag, ñoom dafa am ay engagement yu ñu jël ci daara ji, fas yéene taxaw ci ay soxlaam ci yëpp, ci lépp loo xam ne rek mënut a ñàkk ca daara ji war koo am.
Waaw. Macha Allah, Cheikh Abdou Fatah Sey, kon day mel ni loolu day firndeel waxe suñu waajur woowee, ndeysaan, rahimahullah, suñu ma saxirloo kokki daana wax ne lu may waay defal na gaaw balaa samay donga màgg. Kon yii day mel da ngeen a taxaw fas yéene, incha Allahu taala, dindi tuumay donga daar yi buñ jàngee ba noppi dañuy taxawaal ci mbedd yi, amuñu mécc. Kon loolu ngeen bëgg a dindi. Mel ni loolu sax am na laaj, ndax fi ne ñu bari buñ ne dañuy damay siiwal fan yi ne dañuy bëgg a dugal njàngum mécc mi ci biir daara yi, pour na daara yi moom da ko waaye amuñu mécc. Te yow xam nga ñu bari ñoo xam ne fi mu toll nii waxuma la sax jàngale, waaye ña ngi ci yeneen yoo xam ne ci daara ji leen nekkoon, ñi ay électricien leen, ñi ay mécanicien, ñi ay chauffeur, ñi ay commercial. Léegi loolu nag lu mat a leeral la daara sëñ bi, ndax génn ne produit yu mel noonu yoo xam ne ndax fi ne nii comme ni ko gars yi waxee rek, ñoo xam ñëpp a ngi dox ci waar yi di jaayante bu baax a baax ci taxawaay yu mel nii. Loolu lan ngeen ci leeral ak ñi seetaan seetaan, incha Allah.
Waaw, laaj boobu yi day laaj bu am solo boo xam ne fondation bi mu taxawee ci naka la ñuy dimbalee daara ji. Loolu da ko waajal ba nga xam ne dana képp bépp membre boo xam ne daf ciy bindu benn sa carte de membre, dañ ciy bind Fi nga nekk, waaye milieu bi nga nekk ak lan ngay liggéey. Ba noppi dañuy wutaat beneen cahier boo xam ne dañ koy enregistré, xam ci li ngay liggéey. Nga xam ne loolu sax saa bu ñu àggee ba daara ji war ko yittewoo sax, daanaka yow comme que dongob daara ji nga, mën nañ laa woole ngir nga mën koo defal daara ji. Waaw, daanaka boobaa mën nañ laa woole ngir nga defal ko daara ji. Waaye itam jëmmi am ndongob daara moom, yaakaar naa bu dee ci daara ji nga xam ne fi lañ nekk moom, tàggatu gi moom, xam naa sëñ Mohamed sax moom jàmbaar la lool ci wax ji, waaye tàggatu gi nga xam ne moom la ñuy tàggatu ci daara ji sax, xëy na laaj yaa fa aggut. Waaye tàggatu gi ñu fiy tàggatu, boo génnee jàpp ma ne dana am leen lu la jaaxal sax moom bañ lay defal.
Ci wàllu tàggatu métier.
Ci waaw, ci wàllu tàggatu rek. Waaw, moom daara ji moom wax dëgg Yàlla moom ak tàggatu am na fi. Waaw, tàggatu am na fi, ndax ku tayal du fi doxantoo. Waaw, ku tayal ndongo daara si ñuy bu tayal moom, yaakaar naa
Tàggatu yan façon tàggat la ñuy doon su boobaa?
Tàggatu mooy maanaam dañoo jàngalut alxuraan rek, yem ci njàngum alxuraan mi, waaye itam dañuy bàyyi ñiy utiliser suñum xel.
Seen xel ci lu bari.
Beneen bi léeg-léegi am na ci yenn liggéey yoo xam ne bu ko daara ji war a liggéey ca ndongo yi nekk fi, ñoom lañ koy def loo. Loolu nag ca ngay gis am ndongo boo xam ne ci la jaare jële ci ay xam-xam, jële ci ay xam-xam.
Kon Emploi du jeune moom bi ko daara ji créé ba yàgg na.
Waa, yàgg na, yàgg na.
Waaw, depuis des années.
Te yaakaar naa daara cosaan yëpp nag ma nga fa.
Moom fa.
Waaw, jàpp naa ne ma nga fa.
Xam ne li jëm ci wàllu liggéeyu daara ji, bu dee menuisier métallique, bu ko soxlaa daara ji, bu soxlaa bintu bu yàqu, am na ko ma defar.
Waaw, bu soxlaa lu yàquta, comme lu mel ne tey exemple courant. Man mii di wax ak yow nii, xam naa ci ay électricien yoo xamante ne ci daara ji lañ bawoo.
Électricien.
Ba ci man fee ma nekk, bu ma amee loo xam ne dafa yàqu, ku bàyyi ko woon ci daara ji te man koo defar, moom laay woo saa su ne, moom moo may defal lépp lu jëm ci courant.
Bu soxlaa ci maçon it kasaalika.
Bu ma soxlaa maçon it, am naa koo xam ne xam naa ko, moom moo may dimbali ci loolu.
Bu dee ministre bu waa kasaalika.
Loolu lépp am naa ci koo xam ne tey man xam naa ko, ci daara ji la bawoon.
Bu dee mécanicien it
Moom moo ma ci jàppale. Nga xam ne maanaam dama laa bëgg a wax ne maanaam daara ji moom tàggatu moom yàgg na fi daal. Waaw, tàggatu lu fi Waaw, lu fi yàgg la.
Naka jekk moom daara ji.
Te it nag fondation bi loolu bàyyi na ko xel ba tax na bépp membre boo xam ne bind ko rek, xam nañ li ngay liggéey. Waaw, li ngay liggéey lu mu doon, maanaam fondation bi da koy xam.
Fondation bi moom ak xuddaam bi nga waxoon le, fondation bi ndax am na bis bu mu sàkk boo xam ne da koy def chaque année mu dajee ko, wala amu ko?
Waaw, fondation bi am na bis bu mu sàkk boo xam ne chaque année daf ko fas yéene di def. Bis boobu nag dañ koy jàpp ci weeru màggal Tuuba, muy mois de septembre bi nga xam ne ci lañ taxawal fondation bi. Muy septembre bi ñu génn. Septembre 2024. Ci lañ taxawal fondation bi. Bëgg nañ it chaque année bu ñëwee, bis boobu donte am ngont lay doon it, danañ ko def ngir fas yéene leeral li nga xam ne mooy doxinu fondation bi ci li weesu. Waaw.
Moom bis boobu ci bis boobu lay doon moom.
Waaw, moom bis boobu Bis boobu it bis lay doon boo xam ne bisu réunion la ak bisub leeral.
ci weeru màggal Tuuba.
Waaye bis la boo xam ne it daanaka ñi mu gën a intéressé mooy ñi nga xam ne ñooy participer ci fondation bi. Waaw, ñoom la gën a
Fan lay toll ci weeru tubaab bi?
Waaw, xam naa nag duñ ko jàpp jëmmi septembre, waaye ci màggal gi rek lañ koy tënk.
Weeru màggal
Ci événement màggal gi rek ci lañ koy tënk, ndax màggal gi mën naa ñëw du doon septembre. Waaw, mën naa ñëw du doon septembre, ndax fondation bi mu taxawee léegi ci 8 mois lay toll. Ci 8 mois lay toll.
Génération bi nga xam ne nekkoon nga ak ñoom ci daara ji, ñan nga ci xam ci fi ay sin daara ci dëkk bi ñoo xam ne ci daara ji leen bàyyi ko? Xanaa lim bi war a takkoo lim bi de.
Ah, xam naa de ci màggal daara ji ñu génn, nga xam ne dafa bis bi dañ koo jagleeloon sëñ daara yi, da ci am partie boo xam ne dañ koo jagleeloon sëñ daara yi. Am daayira Xuddaamu Diini Islam wa Tulaabul Fawzil Azim, sëñ Mahdi Jóob jiite ko. Ñoom ñoo programme woon bis bi, def ko bisub daara ji. Waaye itam ñu fexe ba jëmmi daara ji feeñ. Am na ay dalluwaay yoo xam ne biñ ko programmé ci biir bâche bi, man ñi fa doon yóbbu sëñ daara yi ci laa bokk. Waaye bu ma xaymaa la ma fa yóbbu ci sëñ daara yoo xam ne tey ci daara ji lañ jaare, lañ jaar jàngi fi alquran ba mokkal, wëlbati ko doon ay sëñ daara, nga xam ne bindoon nañ ci sax avant bis bi, yaakaar naa war naa ëpp 40 nit.
Macha Allah.
War naa ëpp 40 nit, waaw.
Bokk
Te bis bi sax gis nañ ci ñeneen ñoo xam ne bindaale wuñ leen woon.
Macha Allah, ndax bokk nañu njëkk ñi nga xam ne kon xam bu yàgg.
Ñu yàgg ca lañ bokk, waaye gis nañ ci ñeneen ñoo xam ne gën nañoo yàgg ñooñu, te xëy na mënuñ leen woon a woo sax ci siège yooyu ñu ñëw fa, waaye ñu ngi woon ci jotaay bi ci suuf. Maanaam daal liggéey si ñëw bi daal xam naa ne moom Bii jàll biñ jéemee saytu loolu, gis nañ ne moom feeñ na ci lool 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 lool.
Feeñ ci lool.
Waaw, gis nañ ne feeñ na ci lool.
Macha Allah. Sëñ Abdou Fatah, ginnaaw bi ñu rafetloo kàddu yi, tontu yi leer yi, yan kàddu nga amaat ci soññ ñi nga xam ne yaa ngi bokk ñoom liggéey bi, nga soññ leen, su ko defee ñu jàll laaj bi si Sëñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo leen tàmbale mu tëj, incha Allah.
Waaw, bu dee jëmmi loolu moom, xanaa jëmmi kàddu fondation bi nga xam ne ci lañ doon wax moom, dañ ci tàllal loxo ñëpp, ndax fondation bi xëy na bi mu tàmbalee yàggul, ci 8 mois la toll, te daanaka boo xoolee 8 mois yi Mi tàmbali na ci ab liggéeyam boo xam ne ay engagement am la yu mu jëloon ci daara ji. Lu mel ne ci taxawaayu jàngalekat yi, ndax laaj nga ko léegi sëñ Mahamad Gueye lan moo yor jàngalekat yi. Mu xamal leen ne la jàngalekat yi ñoom ñëpp dañ fee toog rek, waaye kenn warul leen dara. Loolu muy lu wér lu am. Loolu nag dafa dem ba nga xam ne ñun ñi fi jaaroon loolu dafa diis ci ñun. Ñu dem ba gis na xëy na jamono àgg na foo xam ne léeg-léegi am na ñoo xam teel a jóge gi ñuy teel a jóge ci daara ji, yitte yi àdduna yi mooy bëri ci ñoom ba tax ñu teel a jóge ci daara ji. Ci la fondation bi objectif bi mu njëkk am ci daara ji mooy naka la ñuy def ba jàngalekat yi ñu am luñ leen war loolu weer bu jot di leen ko jox, ñu di leen ko defal.
Di leen ko defal.
Nga xam ne tàmbali nañ ko ci mois de janvier bii ñu génn.
Macha Allah.
Janvier, février, mars ba mois d'avril bi danañ fexe ba jàngalekat bu ci ne danañ teg sa loxo loo xam ne xëy na loolu addiye la, waaye nag jubluwuñ ci fay ndax ñoom kenn mun leen a fay. Waaye yéene ji ñu am mooy fexe ba bépp jàngalekat bu mag bu fi nekkoon tey jàngale feneen ñu de la jox dara, ñu mën laa jëli fa nga nekk indiwaat la ci daara ji nga di fa jàngale lañ la warluloon foofa ñu mën koo fawqa. Loolu mooy yéene fondation bi. Waaw, loolu mooy yéene fondation bi. Fondation bi it courant daara ji fi mu toll nii moom moo ci taxaw, ndax li ma la wax léegi moom moo yilif daayira Tasawudu Sixaar bi nga xam ne moo doon fay courant bi. Kon loolu it ab taxawaayam la, ndax daara léegi fi mu toll rawat na ci biir dëkk bi jàngeetuñ léegi ay matt ak yooyu, faaw ñuy jàngee courant. Nga xam ne courant boobu tamit moom it da cey jël ay engagement am.
Lu mel ne salaire boo xam ne nii bu amoon ci daara ji, maanaam xam ne dana mën a alimenter lu bare bari ci biir daara ji.
Waaw.
Mu leen mën a dimbali ci fay courant bi, est-ce que loolu amul solo buñ ko mënoon a?
Waaw, loolu am na solo. Suñ sëñ bi mi ngi ci doon dox ba defoon na ci ab début, am ci yéene lool loolu am. Waaye comme que yéene na ko rek, ñi ngi am yaakaar ne suñ borom dana ko sottal, ndax mi def na ci yitte lool, defoon ci ab début ba amoon na ci yéene lool. Waaye ginnaaw bi lii mbaar mii ñu def fii nga xam ne daayira Xuddaam def nañ ci seen loxo bu baax a baax a baax. Mbaar mi jamono jooju daa bokk ci yi nga xam ne moom la daara ji gënoon a yittewoo. Waaw, bokk na ci yi nga xam ne moom la daara ji gënoon a yittewoo.
Comme daara ji mi ngi am ay chantier yoo xam ne maanaam sama jamono bi mi ngi am ay chantier yoo xam ne ak gutoog yooyu nga xam ne fondation bi war a taxaw, bëggoon nañ ci leeral ak itam fondation bi yan cotisation, fekkee daa am cotisation yi nga leeral ko mbokk yi nga xam ne dañ ciy bokk di ko seetaan ëllëg. Ak ñaar bi yan chantier la projet la daara ji teg yoo xam ne fi mu toll nii aajo woon na ci ndimbalu Yàlla daal, waaye nag di sàkku ndimbalu Yàlla, waaye képp jullit boo xam ne am nga ci loo war a defal Yàlla rek nga def ko fi, ndax daara yoo xam na bi ñu tàmbalee di waxtaan ak léegi li ñu fi dégg ci ay programme yu am solo ci wàllu tàggat xale ak yar ak jàngale, wax dëgg Yàlla normalement waxuma la sax doomi daara, waxuma waa Touba, waxuma murit, waaye bépp jullit rek boo xam ne alxuraan sa cofeel la, alxuraan sa bëgg-bëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam soppeel, war nga cee dugal sa loxo, ndax boo ci dugal loxo Yàlla nga jox, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga jox, lislaam nga jox, alxuraan nga jox. Loolu bëggoon na nga leeral ko.
Waaw, daara ji xam naa damay njëkkee ci wàllu cotisation yi nga wax rek, ndax fondation bi dafa bi mu taxawee dafa indi benn programme boo xam ne dafa woo ñëpp ba noppi yombalal leen. Ni mu wooyee ñëpp ba noppi yombalal leen, dafa teg ay cotisation yoo xam ne xëy na ñiy participer ci liggéey fondation bi dana yomb ci ñoom, te xëy na nga woo ci nit mu gànt it mën naa bañ a mën na cee ñàkk. Nga xam ne dafa taxawal cotisation boo xam ne danaan la boo mënee 500 danañ la wutal koo xam ne chaque mois dana la woo ngay dugal 500. Boo mënee 1000 francs it danañ la wutal koo xam ne chaque mois moo lay woo ngay dugal 1000 francs. Boo mënee 2500 it baax na weer bu jot. Boo mënee 5000 it baax na weer bu jot. Boo mënee 10 000 it baax na weer bu jot nga du ko dugal. Nga xam ne kum ci mën di doon rek membre bu ci ne am na koo xam ne moo la féetewoo weer bu jot mu la woo ngir nga koy ngay dugal say cotisation. Jëmmi loolu nag képp koo xam ne Yàlla daa dogal xëy na nga bëgg a ci ay leeral yu gën a yaatu yooyu, wala nga bëgg cee bindu, boo wootee ci numéro président bi, Sëñ Saliou moom Sëñ Seexuna, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu fondation bi, dana la ci gën a defal ay leeral. Numéro bi mooy 77 609 26 51. 609 26 51.
609 26 51.
51. Waaw.
Numéro Sëñ Saliou Mbacké la.
Waaw, mooy président bi.
Moom Serigne Cheikhouna.
Moom boo ci wootee lépp lu jëm ci fànn googu, nooy def ba bindu ci fondation bi ak naka la ñuy def ba weer wu ne saw sas nga ko man nga koy mën di dugal, moom yoon wi dana la ci teg ci nam gën a gaawee ci yow, nam gën a jàppande ci yow. Am maa jëm mi laaj bi nga laaj léegi mooy yan projet la fondation bi am ci daara ji. Moom laa junj léegi ci biir wax ji rek. Ñun moom projet bi ñu am jamono ji mooy fexe ba jàngalekat yi ñu taxawu leen bu baax a baax a baax a baax. Fi mu ne nii projet boobu ci lañ nekk, te it nag ñu ngi ciy dox, te am nañ yaakaar ne liñ ci bëgg dëgg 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 suñ borom danañu ko jàppandalal bañ mën koo am nañ ko bëggee. Ak jëmmi it courant bi nga xam ne fondation bi da ko engagé, Moom it suñ borom defal ko ci ndam. Jamono jii at mii ñu nekk, loolu mooy suñ projet. Waaye terewul yi nag am nañ yeneen i naal, ndax néeg yi ngay gis ci la gone yi war a dëkk. Bu dee bâtiment bee ngay gis, jàngalekat yi ñoom ñoo ko féetewoo. Te buñ sañoon buntu bee du doon buntu seng, ndax ku ne xam ne buntu seng day mën a xëcciw naaj. Biir néeg biir buñ ko mënoon a karo defar ko ba mu gën a mucc ayib, dind xadd yi kuule ko, loolu lépp yéene la joo xam ne am nañ ko. Waaw, yéene la joo xam ne am nañ ko. Añ bi nga xam ne parents yi ñoom ñoo koy tibb, kër gu ne di tibb bool di ko indi. Loolu it bu ñu amoon lu ñu gënal ñun fondation bi, dañuy am jël loo xam ne ci biir daara ji lay doon, wut ay toggkat ñuy toggal gone yi comme ni ko suñuy bëggee. Bëgg-bëggam boobu ñun loolu mooy suñu yéene sottal ko, mooy yor gone yi. Bëgg-bëggam boobu lañ bëgg a sottal. Loolu nag dara jiituwu ci taxawu jàngalekat yi, ndax loolu mooy objectif bi jamono jii nii. Waaw, buñ taxawoo jàngalekat yi fépp foo xam ne bëgg nañ faa àgg rek, jàpp naa ne suñu borom mën na ko jàpp ndal. Amaa jëm mi yeneen projet yi nag, xuddaamu moom mi ngi tàllal loxo, muy kër gi nga xam dañ koo jagleel jàngalekat yi nga xam ne xëy na ay boroomi kër lañ wala ñu am ay yitte. Nga xam ne sëñ Basiru moom mi nga xam ne moom sëñ bi mooy jëwriñu daara sëñ bi moo joxe ndigal ñu defar ko. Xuddaam moom mi ngi ci tàllal loxo képp koo xam ne rek bëgg ngaa def saw ñaq ci alquraan, nga ñëw ci kër googu def ci saw ñaq ngir ñu mën koo yeggale. Kër gaa ngi fii, boo génnee xam naa sëñ bi dana leen ko wan, ngeen jël ko ci image yi. Képp koo xam ne bëgg nga jee def saw ñaq rek nga def ko ci. Ku ci bëgg ay leeral it yu gën a yaatu, boo dégganteeg sëñ Mahdi yu Jóob wala sëñ Muntaxa moom dana la ko gën a leeral ba nga xam yoon wi ngay jaar ba mën cee def saw ñaq. Waaw, bu fekkee ku ko bëgg a engagé bu ñëwee des na ko wax début ba, ndax ñi bëgg a def lu baax bari na. Fondation bi it nag ay millions la soxla. Waaw, loolu moom ñu ngi koy xamal ñii seetaan émission bi yëpp, ay millions lañ soxla. Waaw, xëy na nag biñ tàmbaleeg léegi yàggul, daanaka ci 8 mois la toll, te daanaka 3 460 000 lañ ci yeegul. Kon loolu am na yaakaar lool. Te daanaka ñi ci ëpp ci ñu ko dajale ay 1000 francs ki 500 la ak i 2500. Waaw, te li fi nekk ci nombre it, nombre bi ko dajale yi dafa néew lool, daanaka 361 personnes ñoom ñoo ko dajale. Nombre bi ko dajale it dafa néew lool, 361 personnes ñoo ko dajale, te quatre personnes yi sax xam naa ci mois bi lañ ñëw, waaye 357 personnes la woon. Kon loolu daal xam naa laa ci am lu ma ciy dolli. Bu ma amul lu ma fàtte lu ma war a waxaat wala loo war a laajaat.
Macha Allah, sëñ Abdou Fatah Seye, ci leeral yu am solo yi nga leeral fondation bi seenu taxawaay, muy mag ñi nga xam ne dañoo génn woon ci daara ji, ancien dong yi fi nekkoon te fasantikoo lool ci ay gox ci Sénégal ak bitim réew, waaye fasantikoo ci ay liggéey ki mécc. Wane na daara ji daara la joo xam rek. Waaw, bismillah. Waaw, bu ko defee kon ñu jox la nga leeral li nga xam ne moom nga moo war a ci biir. Kon daara la joo xam ne rek ala kulli xaal day tàggat xale yi ci ni ñu ko waxee woon, jàngale alxuraan, jàngale xam-xamu diine, waaye yar leen ci diine ci ak taalibe, ndax yarub diine mooy yarub taalibe, ak taalibe moom dafa gën a mat yarub taalibe, dafa gën a mat yarub diine. Waaye daara ji ànd ak la yëpp nag, waaye tàggat xale yi ci wàllu métier, emploi de seen bi ñuy wax ci biir daara yi dañ koy tàbbal ci biir daara. Naka daara ji moom joxe woon na ko 1931 ba léegi programme boobu lay dox, ni ko sëñ Muntaxa Mbàkke waxee léegi. Kon sëñ Abdou Fatah Seye, dafa mel ni dafa am na loo xam ne dañ ko bëgg a leeral ci biir liggéey bi, incha Allah taala man koo leeral ko defee, incha Allah taala ñu jox sëñ Mamadou Muntaxa.
Waaw, xam naa li ma fàttee leeral rek, dañ ciy jiital rek di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, muy bureau officiel bi nga xam ne sëñ Saliou mi moo ko jiite. Ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaye liñ fàtte woon rek mooy di jaajëfal it suñu ambassadeurs yi nga xam ne dañoo nekkal ci yeneen gox yi. Daanaka lu bëri ci département yi wala ci biir région yi, mën nañu wax ne fondation bi am na fa ay ambassadeur. Fu waaye man di nekk rek ci biir fii ci réew mi di Sénégal wala ci bitim réew, ci bërëb yi nga xam ne xëy na miin nañ fa sax, foofu fépp am nañ fa ay ambassadeur nga xam ne Cheikh Moustapha Mbacké moom suñu alxaaj moo ko jiite. Yooyu yëpp bépp képp koo xam ne yaa ngi diglu jotaay bi rek, bu Yàlla dogalee nga bëgg bind ci fondation bi, boo contacté Sëñ Saliou Mbacké dana la leeral ba gox ba nga nekk am koo xam ne dana la ko wutal ngir mu di la bàyyil xel ci lépp loo xam ne aju na ci daara ji, nga mën koo xam ca anam gam gën a kii gam gën a yaatoo. Am na it ay groupe WhatsApp yoo xam ne bépp membre boo xam ne bind nga ci it dana la ci dugal ngir daara ji gën laa jege. Loolu xam naa lu ñu waroon a, ndax léeg-léegi ñu bëri dañuy bëgg a xam ci daara ji dara ndax ñu ci mën def seen alal te duñ ko am. Waaye léegi fondation bi taxaw na ngir képp koo xam ne da ngaa bëgg daara ji jege la, nga mën a yor sa téléphone di xam daara ji. Loolu fondation bi yombalal na ko képp ku masoon a jaar ci daara ji baa nga am yéene yi di topp daara Serigne Abibou ji ci Daarul Xuddos. Loolu fondation bi jàppandal na ko bu baax a baax a baax. Xam naa loolu lañ fàtte woon. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Abdou Fatah Seye. Kon xam naa dañuy jox Cheikh Amadou Muntaxa mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ay kàddu ñu mujj jëm ci soññ sëñ daara yi. Sëñ daara yi nag jamono ji Cheikh Amadou Muntaxa ñu mat a soññ lañu, ndax liggéey bi mu nekk day liggéey boo xam ne wurusu ngalam la, wurus bu foor.
Mën nañ ci am njëg gu seer lool, waaye ñu jaayee ko përëm àdduna mi, përëm bu yàqu bi neex bu neex bu neex bu amul njëg bi. Ndax suñ daara yu baree bari ñu mel ni suñ Maa Ayub Mbàkke ni meloon ak suñu waajur yi fi nekkoon wutu ko ci liggéey bi fii, Yàlla na fi Yàlla yàggal te wér. Yoon wi ñu tegoon taxu leen a tardé ci àdduna ba noppi te am leen Yàlla. Suñ daara yu bari fi ne, suñ daara boo ne damaa soxla jàngalekat, lu mu njëkk mooy fay ga ñaata la. Doo laaj condition daara ja, doo laaj xale yi ni mu toll, waaye fay ga ñaata la rek. Ñu baree ngi da wuti saw bi, wuti yeneen liggéey ngir ak fay, ngir ak xaalis, bàyyi liggéey bi. Te liggéey bi ni ko mag ñi nosee woon kat, dafa laaj pas-pas bu ànd ak sellal ak dëggu, ba noppi tey da nga am Yàlla, ba noppi te loolu tax a ñàkk àdduna, ndax Yàlla moom moom àdduna alaxira, te ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Sëñ Fallu Mbàkke daa wax ne man kaana lillahi kaana Allahu jalla lahu, képp ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la, nàkkal la. Kon Cheikh Amadou Mountakha, nag ngay soññee sama mbokk sin daara yi ak donga daara yi ak doomi daara yi ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi? Di kàddu yu mujj, su ko defee nga daal di ñaan mbooloo mi tasaaroo, su ko defee kon ñu yëkkati jotaay bi. Kon bismillah, bismillah.
Bismillah, barke Cheikh Khadim. Xam naa ñu dool tuuti ay leeral rek bala ñoo dugg ci wet laaj boobu wala soññe boobu. Muy daayira bi nga xam ne moom la sëñ Abdou Samad wax, mooy fondation daara ji. Fondation bi nag, ni ma ko waxee noonu la demee, waaye am na beneen bu ñuy wax xuddaamu diinu islam wa tullaab fawzi asim. Moom sëñ moo joxe woon ñaar tur yi, ndax xuddaamu la ko sabab mooy ñu mag ña nga xam ne ñoom ñoo njëkkoon jaar sëñ bu ñoo njëkkoon a dem ci sëñ bu. Waaw, ñu njëkk ña mooy kilifa yu mag yi. Ñoom dañoo amoon yéene liggéeyal daara ji. Ba ñu waxee sëñ bu jox leen turu xuddaamu diinu islam. Buñ demee bay jamono yi, gone yi mujj yi ñoom itam am yéene def cant goo xam dañ koy def cantu Sëriñ Habibu. Bañ demee mu jox leen tullaabul fawzi asim, moom itam leen jox fii xidmat Cheikh Khadim. Bu ko defee ñoom itam ñu daan def ak cant nag ci buñ tabaskee ba noppi di ko wéyal. Ba Yàlla dogal nag mag ñi dem ba nga xam ne mag ñoom dañ daan wër rek, dañ daan dem ci kilifa yi. Sëñ Maam Mor Say moo ko daan def, Yàlla na ko suñu borom dool njégal yërmande ak ngërëm, ak sëñ Ibou Sakho ak sëñ Juga Si la mooy itam, Yàlla na ko suñu borom dool yërmande njégal. Bañ dee ba wër boobu mënatuñ ko nag, lañ boole ñaari daayira yi def ko Xuddaamu diin islam wa tullaabul fawzi asim. Am ñoom léegi ñuy amal bis bi ak di wër dem ci kilifa yi. Xëy na wër googu it mën naa am, xëy na gëj nañ ko def, waaye ñu ngi ci jamtal ngir bëgg koo delluwaat di ko def, ndax kilifa yi xëy na yëkkati leen du yomb, waaye dem fekk leen ngir ñu mën a jàpp ci liggéey bi dina am solo. Bu ko defee bis boobu ñu ngi koy bàyyi xel, mu war a nekk bu ñu tabaskee ba ca 13 fan. Xëy na bu Yàlla dogalee ñu tabaski le 7 juin, le 10 juin lay doon incha Allah, talaata incha Allah, ñu bàyyi xel bu soobee Yàlla. Li nga wax nag muy ci wàllum njàngalem alxuraan mag ak ni nit ñi dëgmale léegi ak fay. Xëy na nag jamono soppiku, jamono ko indi ak fi jamono toll. Waaye nag man toujours damay wax gone yi nga xam ne ñoo fi jógee ci man di ma tàggu, di dem def leen, dama leen xamal nag koo ci xam ni Yàlla daa dogal nga bëgg wut xaalis te xaalis dong tax laa jóg, jàngale alxuraan moom xaalis amu ci moom. Moom amu ci, boo duggee doo ko ci am. Kon da ngay dem defi leneen, ndax jàngale it métti na métti koo xam ne Yàlla dong moo ci war bàyyi nit. Lépp lu la ci bàyyi lu Yàlla na nga ko bàyyi. Waaw, Yàlla képp moo ci bàyyi nit, ndax damaa jëlale sama am jànkoonte yi ngay jànko ak jafe-jafe ak métti bi, waaye ñi ngi koy jëflanteel rek, ñi ngay jëflante rek toujours dañuy doxee yow doxin woo xam ni maanaam bu doon ñoom dong ñoo tax nga def na nga ko bàyyi. Waaw, kon yooyu ñu bàyyi ko xel, di ko def te Yàlla tax, te képp ku ci dëkk te Yàlla tax, maanaam doo ko réccu. Yàlla nag moom da nga dul xëy ubbi rek mu daal di sotti. Waaw, Yàlla moom Yàlla yombut. Yàlla yombut. Yàlla moom da ngay nekk ci moom, di ko liggéeyal, di ko jaamu, di ko ñaan, te bañ koo yàkkam, doo ko yàkkam, doo ko soññi. Waaw, da ngay toog di ko diglu rek ba keroog mu ñëw. Te it bu Yàlla dogalee, saa Yàlla ñëwee nag, say métti jeex, sa naqar jeex, naan li des lépp ci mbégte nga dund ak bànneex akum noflaay ba keroog ngay. Te it li ci gën a kii mooy Yàlla bu lay liggéeyloo, booy liggéeyal Yàlla, boo demee ba suñu borom ba liggéey bi moom lu mu yàgg-yàgg rek, de suñu borom moo koy téyel boppam, di ko taxaw, am ñu la koy taxaw di ko téye. Ndax loolu daara ji feeñ na ci rek, ndax daara ji yàgg na te teewul maanaam ba tey daara jaa ngi dox na ko borom bëggee woon, te mësu cee laaj kenn ab dërëm, kenn mësu ko cee jox dara. Kon demee loola fa nekkoon ba tey jógu fi. Xëy na nag ku nekk la la doy ak la dal sam xel, waaye nag moom lu mën a xew daal loola ba tey mën naa nekk, di ko def ngir Yàlla te bañ cee laaj way jur yi dara. Kooko man it wàññiwul dara, mën naa nekk. Te it bu la suñu borom wàlloo da nga xam ne wàllu na la ci. Kon ñu bàyyi xel baax a baax. Bu dee xuddaam it ñi mu boole mooy ñi 1930 ba léegi 31 gis ñu tam sampo daara comme jàngaloon ba léegi, jàppal ni maanaam yaa ngi ci biir xuddaamu aw baax sa njaboot ne fi wuutu la ca. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
حسني على من بفادع الخيب يفتني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.